Ci alxuraan laa ko defee. Foofu la sëñ Tuubaa jaar ak alxuraan karim. Sëñ bi li ñu xam mooy ku xiif da ngay sukk lekk ba suur, boo maree nga naan. Waaye sëñ Tuubaa nee na man awma ñam muñ may tegal ma di ko lekk, bu ma xiifee alxuraan laay lekk. Loolu nag sëñ Tuubaa lañ ko njëkk a dégge moom. Iza qarahtu sumunan aw rubua aw nisfan aw waqfan ruwiitu musbia. Nee na bu ma xiifee, bu ma jàngee sumun wala robo wala nisif wala ma jàng sama waqf rek, damay daal di suur fasaa sama Seexul Xadim. Sëñ Tuubaa lañ mas a gis ci koo xam ni kaamil yi fi mu koy teg, bu dee jamonoy sedd la, bu dee jamonoy sedd comme jamono ji ñu toll nii, day jël ay mbàjji di ko sang kaamil yi, jàppe leen ay doomu aadama, jàpp ne dañuy war a liw. Bu dee jamonoy tàngoor, mu wut ay murit jox leen ay wantaay ñu taxaw di upp kaamil yi. Loolu ci sëñ Tuubaa lañ ko njëkk a gisee boobu tolluwaay. Foofu la sëñ Tuubaa teg alxuraan. Daraan wax ni moom Seexul Xadim ci Amadou Bamba Xadim Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yaakaari jaam ñi, nee na maa nekk ak alxuraan ci loolu, nekk ak alxuraan ci loolu, di ko toppatoo, di ko jàng ba yàgg. Alxuraan ci jëmmi boppam, déglul li ma lay wax. Alxuraan dem ca yàlla ne ko damaa bëgg nga may ma sëñ Tuubaa mii, man sëñ Tuubaa laa xamee ma àndal. Da ko bind nag: raamal kitaabu kawnuhu ma'i bila tafarruqin wa umuri qad qabila. Raama sàkku na alkitaabu téereb yàlla ba, kawnuhu ak nekkam ma'i di ànd ak man Sëriñ Tuubaa Xadim Rasul. Nee na bi gaa yi ne bërit, ñëpp daw wuti alquranul karim. Sëñ Tuubaa nee na gaa yi dañ ne bërit, ñëpp daw wuti alquran, alquran mbas leen teggi dikk ba ci man, mu daanu ci sama kaw ne ma: Ahmadu, yow mi yaa ma xam, man yow laa bëgg a àndal. Gis nga nii murit yi def siwaasir sëñ Tuubaa, alquran moo siwaasir sëñ Tuubaa. Da koo bind nag, man lu ma la wax rek sëñ Tuubaa da koo bind. Farraliyal kitaabu wal islaamu wa inda jundillahi la ulaamu. Nee na alxuraan départ na daw jëm si ci man, te bi mu dikkee bàyyiwu fa lislaam, du ko ëndaale. Loolu tax sëñ Tuubaa di borom lislaam, danaa ci dikk. Nee na kuréelug yàlla ga muy jundullahi xaaliboon, sëñ Tuubaa nee na man musuñu ma faa yedd, musumaa def lu ma yàlla di yedde, man Cheikh Ahmadul Xadim. Nee na beneen yoon bi alxuraan daa daw dikk, te bi muy dikk boobu xadiis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ëndaale. Farrali alqur'ana wal xadisa man qaada li tawila wa tahdisa. Nee na farra daw na jëm ci man, farra daw na lii jëm ci man Sëriñ Tuubaa alquran wal xadis, te bi mu ñëwee da àndaale xadis. Yàlla may ko alquran moom Sëriñ Tuubaa, mayaali ko xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa ne xawma kan de, waaye alquran moom sant na sama dund, man sama dund alquran sant na ko. Ñu ne waaw, mu ne waaye man Cheikh Amadou Bamba sant naa dunduk alquran. Daal di koy bind, daan ne sakara umriyal kitaaba wa zakar kitaaba umri wa baqaiya zakar. Daan ne man Cheikh Amadou Bamba ci yàlla, ci man la yàlla di wattoo alxuraan, waaye ci alxuraan la ma yàllay wattoo. Dégg nga loolu? Nee na ci man la yàllay wattoo alxuraan, waaye ci alxuraan la ma yàllay wattoo. Daal di bind: xafizani bi zikrihi wa xafiza bi zikrahu wa bi zaada xufasa. Waaye li ci gën a yéeme, sëñ Tuubaa nee na alxufaas mooy ñi mokkal alxuraan, ci man la ñuy dolli ko. Lu way gàtt-gàtt ab xam-xam xam ni ba alxuraan wàcceeg léegi li mokkal alxuraan ci ay murit amut fenn ci àdduna. Loolu dogalub yàlla la. Saxaaba yi alxuraan wàccoon ci ñoom, li murit yi mokkal alxuraan, saxaaba yi mokkaluñ ci alxuraan du tol noonu. Dañ leen daan wàññi, xamul seenub lim. Moo tax mu ne ba bi zaada xuffasa. Boo demee ci njaareem gama dëkk, juróom-ñaari gone yoo taseel, juróom ñi mokkal nañ alxuraan. Fukki gone ak ñaar yoo taseel, fukki gone yi mokkal nañ alxuraan. Boo duggee Daaru Salaam, fukki gone yoo taseel mën nañ alxuraan. Boo duggee Touba, fukki gone yoo taseel mokkal nañ alxuraan. Boo demee Daaru Muxti, fukki gone yoo taseel mën nañ alxuraan. Boo demee Kabbu Gay, fukki gone yoo taseel mën nañ alxuraan. Boo demee Afe Ñang, fukki gone yoo taseel mën nañ alxuraan. Loolu mooy wabiye zaada xuffasa. Sëñ Tuubaa teg ca ni fii laa jaar ak alxuraan man Cheikh Ahmadul Xadim ba yàgg yàlla dajale gaa yi ci assemblée nationale am ba. Al assemblée boobu alxadaratul qudsi la tudd. Boobu ensemble nag sëñ Tuubaa nee na maa ko liggéey man. Nee na benn député fa amit bu ma ne yëkkatee sama loxo yàlla ne waaw, boo wàccee sama loxo mu ne déet, man képp la yàlla déglu. Noonu la ko waxee. Jaalani llaahu, da ko bind, xadimal xadrati wa jaadali jàll bi xibsil xurmati. Gaa yëpp daje, sun borom yëkkati alquran daan ne ku moom lii, ñëpp ne allahu rabbul alamin. Mu ne ana ahmadu, ana ahmadu, jumlatul baraya ahmadu.
Tur ba.
Madaxahu bisal qadimu ahmadu, turwee neex.
Moo dàq lem.
Inni ala ahmada Rabbi Ahmadu fadlan wa xayrul qawli inni Ahmadu rabbil ilahu wa nabiyu Ahmadu wasilati lahu wa inni Ahmadu Ahmadu haza qaala inni Ahmadu li anna xayral qawli inni Ahmadu wa saminul xadimu Bamba Ahmadu man misluhu fil qarbi laysa yujadu yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu qadimu man sumaatu Muhammadu jaa ilayka Ahmadul Mbakkiyo wasaadahu Ahmadu kalaliyo jaa ilayka Ahmadul Mbakkiyo wasaadahu Ahmadu kalaliyo jaa ilayka Ahmadul Mbakkiyo wasaadahu Ahmadu kalaliyo lahaasa Abdullahi xaadimu rasul dunya wa uxra ismatan wa xayra rasul. Barke Ahmadul Mbakki.
Cheikh Bachir.
Ana Ahmadu. Sëñ Tuubaa ne bërit fa mu toogoon ne ko maa ngi nii, Yàlla ne cas kaamil ne ko fabal ma may la. Ndeysaan.
Tur ba rek moo dàq lem.
Waa tur wee dàq lem, danaa ci ñëw. Cheikh Amadou Bamba ne Yàlla moom alxuraan. Sëñ Tuubaa nag waxut maa siif alxuraan, waxut yonente bee ma ko may, waxut maa ko sàcc, waxut maa ko àbb, waxut maa ko ñaan. Dañu Yàlla mi moom alxuraan, ñu naa mu ne mooma may alxuraan man Seexul Xadim. Mallakanil qur'aana xayril munzilin bi xidmatil amini xayril mursalin. Bokkut ak mallakanil qur'aana